Rek kon moom xëy na du doon assemblée, du nekk député ci Assemblée nationale, ndax politique kat lu dul jéem a wax nit ñi ngir ñu gëm la, fal la kese. Kon lu tax mu ni bu wax am ci Assemblée nationale, jàppewu ko wax ju am gëdd moom Soye bu Jóob. Saa Njóogu nag moom am na naneen nu mu jàngate position bu Abdou Mbow. Ñu seetaan débat bi.
Abdou Mbow, ndeysaan, des fois nga déglu ko da ngay jàpp nag boroom xam-xam la, waaye ci ni muy waxee ci ngay xam ne bu dee boroom xam-xam la, boroom xam-xam bu nëbb li muy wax la. Ndax dafay tere loo xam ne dafa am importance muy wax. Liggéey dañoo war a xam lan mooy liggéey.
Waaw, nee na nañ Waaw.
Yow sa liggéey mooy lan wax. Pourtant yaa ngi liggéey diggu na sa njaboot. Man wax lañ ma xamee, bayuma, yettuma, goruma. Kon damay wax. Yonent bi xum fa ansir bi ko Yàlla waxee, jógal nga dem waaraate ji, jógal nga doxi mission, jógal nga, jógal nga wax, dafa am lu muy indi. Kon bu jaawalee liggéey leen te bàyyi wax ji, dañ koy joxaat bal bi léegi ni ko léegi kii Abdou, ñaata maire ak ñaata ministre ñoo nekk seen gox am ay base politique di liggéey, di def ay social, moo xam keesu réew ma la wala seen kees, di def lu nekk. Waaye ma jigéen ñooñu amuñu wërsëgu dugg assemblée. Abdou Mbow nag ci wax la ko Yàlla dugalee assemblée, amul base.
Loolu moom dëgg la.
Abdou Mbow yor mairie. Abdou Mbow du dara ci réew mi lu mu yor, lu mu occupé wala lu mu liggéey ba war ko yóbbu assemblée. Wax képp ko yóbbu assemblée.
Wax par défaut la duggee sax nag cette fois-ci.
Waaw, bii par défaut la duggee. Léegi kon nan la mënee wax aw ab gouvernement dem leen ngeen liggéey te bàyyi wax ji, te moom wax a ko indi fii. Abdou Mbow bu dawalee oto wax la, bu amee kër wax la, su jëndee crédit wax la, su amee connexion wax la, su tukkee wax la.
Mais am na profession nag, journaliste la nag.
Waaw, journaliste luy liggéey?
Wax.
Ah, kon bu mu aayee wax. Loolu laa ko doon jox rek pour wan ni ko nañu bàyyi di manipuler sénégalais. Sénégalais xam nañ la xew. Ñaareel bi mooy man assemblée bii ma gis Sa Ndiogou da cee borosoon loo xam ne loolu laa gëm keroog, muy bu nguur gi jóge woon fii fekk fi assemblée bi mel nii, na seen xel day dal, jërul tas. Parce que assemblée boo xam te da nga fekk benn Guy Marius Sagna nga xam ne buy wax da nga naan waaye mais Guy Marius Sagna ndax ci opposition bi la bokk wala ndax pouvoir la bokk. Lu ne ci seen biir muy lu ñu war a leeral, du leen ko nëbbal, da koy indi ci kaw fang dajje laaj ay question. Barki dem laaj na fi benn ministre ay question yoo xam ni loolu dañ ko séenoon ci opposition bi ñoo ko waroon laaj. Léegi su la Yàlla wërsëgalee nga am député yu mel noonu, am député yoo xam ne itamit bu ñuy wax dañuy xool seen diggante ak askan wi, nga xam ni ba léegi tey mbubb mi mu soloon moom Guy Marius Sagna ci bu subaa boo soxla woon yow wala sa koñ soxla wala man ma soxla, day sol tisetam boobu muy sol ñëw toog kaasal leen delluwaat ci li mu nekkoon. Léegi nga am ñooñu nag, wax dëgg Yàlla bu fekkee honnête nga, da ngay commencé la mu waxoon moom, maa ko dégg moom Abdou, mu ni comme Yàlla fal na leen, Sénégal yi tànn nañ deux fois, tànn nañ leen ci présidentielle yi, ñoom ñooñu ñoo leen doy, ñu demaat ci législature ñu confirmer loolu. Kon nag li ñu mën mooy bàyyi leen ñu doxal. Bu ñu agsee fii ngir Yàlla nañu honnête te xam ni wax dëgg Yàlla man soay bu gisaguma fi lu ñor ba ñu koy màcc. Bougane Gueye ne nee na nañu liggéey yi te dundali suñu njaboot te xam ne amatuñu luñ fi wax, liggéey moo ci des.
Waaw.
Liggéey fi des.
Dégg naa loolu.
Kon Abdou na xam ni yéem du jàll. Ñu ngi ñu vraiment di ndokkeel de assemblée bu bees bi, di wax ni seen compétence sénégalais gis nañ ko. Ndokkeel El Malick Ndiaye, Yàlla bu yaakaar tas.
Xam nga sooy bu sànq defal na ko benn kii ci wax. Te it fa mu nekk pencum ndaw réew, penc mu ñuy waxee la. Dañoo faa soxla ay waxkat ñoo xam ni ñooy mën a wax jàngoroy askan wi ngir ñu mën koy saafara. Loolu mooy pencum ndaw réew mi. Député bu nekk daal di jóg dem. Omar mi ngi expliqué sànq ci Abdou Mbow. Abdou Mbow, xam nga Omar, macha Allah, dafa ne xam nga pareen saay xam nga li nga wax ne Abdou Mbow ñoom ñoo ki bi woote jub jubal jubbati. Waaw, xam nga moom bi koy wax ba léegi kon jubagut sax bopp, parce que bu juboon day xam ni moom ci ñi dëggal lay bokk, day noppi. Waaye gis nga ko moom ba nga daan jub jubal dëgg lii booy wane nëggate gi mu nekk ba tey rek. Ba léegi moom ku ñu war a jubbanti la quoi, maanaam teg ko ci raay yi, parce que bu comprendre woon dana xam ni li muy wax noonu ma ngay xas ki ko dugal assemblée, moom lay xas, waaye xasut ñi mu jàkkaarlool, parce que ñii li ñu woote ñi ngi ci. Leneen li nekk mooy xam nga sëñ Babacar da doon wax ne dee leen jàng tontu te bañ a jàng Xuloo xuloo borom jot a koy def. Ba defee li Guy Marius Sagna def, loolu tontu la, maanaam xuloowut, daf ko wax. Abdou Mbow dane lii raam ci ñag bi la jëm, gii ne ko ñi ngi ci ñag bi.
Ndax yéen a ko.
Gii ne ko ci ñag bi lañ ne. Abdou Mbow moom yëgut ni ñii bi ñuy jël réew mi ci ñag bi lañ ne. Yaa ngi dégg, raamuñu pour dem ci ñag bi, waaye ñoom ñoo indi réew mi ci ñag bi. Gii ne ko ñi ngi ci ñag bi.
Waaw, loolu.
Léegi nag wax ko.
Ñoo ngi ci quatrième sous-sol.
Waaw, léegi wax ko nag, léegi nag li indi ñag boobu, wax ko poste jafe-jafe yi fi am, Siré Dia ku ne déggoon na ko ak ay doxalinam.
Wallaay.
Wax ko kii Balde, Bibo Balde, Bibo Balde, li nga xam ni moom la fa def.
Waaw. Bibi Balde.
Wax ko jafe-jafe yi am ASP yi, wax ko lekk ga nga xam ni def nañ la nga xam ni moom lañ waroon a kii, yooyu yëpp mu indil ko ko, ne ko nag ñi ngi ci ñag bi. Abdou Mbow moom mi ngi toll ci lii raam. Xam nga leneen li am solo, xam nga Macky Sall bi mu waxee ne député yi jaratul ñu leen wutal oto. Xam nga loolu Macky Sall bi mu koy def, bi muy xalaat xalaat boobu, maanaam soxlaatu député yi di xam njariñu askan wi, maanaam ay njariñam rek moom te dina leen ko jox ñu waxal ko ko. Loolu moo ko intéressé woon. Te it jamono bi muy wax loolu, daanaka député am yooyu yëpp am nañ ay oto ba pare. Yaa ngi dégg? Léegi nag ñii dañu ñëw, Abdou Mbow fi mu toll nii tey bu sañoon kay jóge fële ñëw droite taxi wàcc, député bi wàcc ci taxi wàcc.
Ah, mais Alaaji nag, député quatrième kii 14e législature yi, am na ñu ci doon taxaw ci hémicycle bi di wax ne ñun amuñu oto.
Ñan la?
Waa ci jamono Macky, waa moo Alaaji mi wax ne ñoom ñëpp amoon nañu oto, am na ñu taxaw di wax amuñu oto.
Ah, ñoo de comprendre ay député am Macky Sall, ay député am yooyu yëpp daanaka ñoom ñëpp amoon nañ ay oto.
Ah ok, oui.
Ñi doon jooy ñan la?
Ña doon jooy ñan la? Yan député ci ñoom?
Ci ñoom lañ bokkoon. Benn maire tukulóor bi nekkoon ci assemblée bi wax na.
Mën naa mu jaay oto. Xam nga amoon nañ fi ay oto ñoom ñëpp, mais ñoom ñëpp amoon nañ ay oto ba pare.
Waaw, benn femme tukulóor Halpulaar la APR.
Njëkkoon nañoo am ay oto parce que jàll nañ ci kii yooyu, amoon nañ ay oto, mu jekki-jekki arrêté ko. Donc li nga xamante bi te et puis est-ce que am oto bi ak ñàkk oto bi dépense yi, loolu tamit est-ce que calculer na ko? Te tamit tey ji ma jigéen gis nga mi ngi mel ni rek tey nit ki toog daal di ne président Diomaye warta am avion. Xam nga loolu waxu ku daanu ci sareet la. Gis nga tamit député boo jëlee nit ngir mu représenter la ci ab bërëb, comprendre nga? Xam nga tey bu moom yàgg naa jël comparaison daal di wax Chine ni nga xamante ni bi noonu la ñuy fonctionner. Xam nga Chine député yi duñu leen fay, comprendre nga? Mais am na ay jumtukaay yoo xamante ni bi tey bu fekkee ne da ngay liggéey pour lu jëm ci mbirum assemblée bi, lu ñuy adopté la loo xamante ni bi dañ koy teg, mais loolu Chine ñoom ñooy doxalee noonu. Léegi fii nga xamante ni bi moo fi nekk, Abdou Mbow dafa bëgg moom li muy wax waxu ko pour lu jariñ ko, mais c'est pour bloquer ay nit, comprendre nga? Moom esprit boobu la ci am, esprit sooy bu muy yéenewu ma ko oto, man am naa oto ba noppi, buggum léegi dinaa fexe ba du am, waaye wala ma jaxase leen ak askan wi.
Ba du am.
Est-ce que comprendre nga? Esprit bi moo baaxut quoi, maanaam xalaat bi li tax mu di ko def du question ki, mais xalaat bi moo baaxut.
Yéenewu ko ñuy doog a ñëw.
Maanaam ñii di soog a ñëw yéenewu leen ñu am ay oto, loolu la leen yéenewut.
Maa ngi leen di xaar ba oto yi ñëw, dégg nga wax ji.
Comprendre? Maa ngi leen di xaar ba oto yi ñëw. Léegi nag maa ngi leen di xaar ba oto yi ñëw it mën naa firi jéem a bañ bañ lu oto yi pour ñu indi jox leen oto. Mu def ko comme ne bukki defoon. Comprendre nga? Daan ne léeg-léeg defoon bukki, daan ne ko li sama maam di bañ, ne ko lii ak laag lële lay bañ, la bukki ne ko defal ko loolu yëpp. Léegi mën naa bañ bañ lu oto yi, fekk ne oto yi tamit la bëgg. Yooyu yëpp Abdou Mbow mën na nekk ne day wax loolu ak naan yéen a ngi nii di yokk salaire, bëgg a yokk salaire yi. Abdou Mbow fu muy bañee ko yokk salaire, ku ko yokkal salaire lay wër.
Sa Ndiogou nee na Abdou Mbow ku ko yokkal ay salaire am lay wut noonu le. Donc mu nekk jàngat bu am solo bu ñu àndoon ak Sandiogou foofee ci Walfadjri ak Solution TV.